Asalaamaaleykum, asalaamaaleykum encore une fois, sama mbokku internautes yi ak sama xarit yi nga xam ne ñu ngi ci biir Facebook. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, yéen ñëpp, yéen ñëpp, ci seen tur ak ci seen sant. Fàttewuma ci kenn, mais jàppale nag nit ki moom amul lu dul ay xaritam. Comme ni ñu koy faral di waxee rek, kuy ut alal moom, yow demal uti ay xarit, di nga am xarit, am ay alal, ça c'est sûr. Encore une fois, vidéo bi nag mënuma ko ñàkk bañ a def, parce que tey dama gis loo xam ne xew na Sénégal, rawatina au niveau de l'Assemblée nationale. Ñu war a taxawal seen commission boo xam ne dañoo bëgg a maanaam dindi immunité parlementaire bu Ousmane Sonko. Ñu xamal lu ñu ci njëlbeen ne Bassirou Gueye dafa porter plainte contre X. Mu bëggoon xam en réalité ndax Sénégalais yi ndax mën nañu wax kan mooy X, parce que nag il y a eu une intervention de la part des députés de l'opposition, te position bi ñu ci gis, bi ñu ci am jël, autant pour moi, gis nañ ko. Lii nag dama koy wax te duma jóg di ko wax. Ñun ñi ngi ci diaspora bi, mënuñu lu dul alerter, mënuñu lu dul alerter par rapport ak li nga xam ne mu ngi xew Sénégal. Olof Njaay nag day faral di wax naan lu raay liy raam ci ñag bi la jëm. Te nag su fa amee kër nag du fa jóge ba faw, su fa amee kër du fa jóge ba faw. Macky Sall ak benn tas yaakaar, du mu ne benn bokk yaakaar, tas yaakaar, bien entendu tas nañ suñu yaakaar ba pare. Su fekkee ne seetaan nañu ne jëluñu encore une fois notre destin en main, nañu jàpp ne ñun li ñuy dal dina metti trop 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 ci askan bi, dina metti trop ci askan bi. Waxoon naa ko te dinaa ko waxaat: li daloon Karim Wade teg nañ ci sunu bët, li daloon Khalifa Sall teg nañ ci sunu bët. Nañu fexe ba histoire bi bañ a répété wu waat. Ak nag nu mu mënti demee, ñun war nañ am taxawaay boo xam ne war nañ bañ lépp lu loo xam ne dafa nekk injustice te ay nit di ko doxal, rawatina ñi nga xam ne dañoo ngànkate nguur gi, yore toutes les armes, di def di salfaañe ak yelleefu doomu aadama yi nekk Sénégal. Vidéo bi nag su ma ko defee, damay encore une fois alerter, j'alerte, c'est mon devoir, c'est mon rôle. Sénégalais la, yaakaar naa ne war naa jël position boo xam ne lépp lu ma ñor tey warul, war na nekk loo xam ne moo ñor askanu Sénégal, moo ñor ñi nga xam ne ñi ngi Sénégal, moo ñor ñi nga xam ne ñoom laa bokkal réew mi. Prenons notre destin en main avant qu'il ne soit trop tard, parce que Macky Sall ci boppam ak gouvernement bi nga xam ne taxawal na ko, muy une association de malfaiteurs organisée qui ne vit que sur des intérêts crypto-personnels, il est temps à ce que ñu jàkkaarloog ñoom, wax leen ne Sénégal, encore une fois, ñoom moomuñu ko. Santul Sall, santul Faye, santul Timbo. Maa ngi jégalu nag su fekkee ne kàddu yi am na ci loo xam ne dëng na. Di leen sant, di leen gërëm. Alexandre depuis Munich, Allemagne. Jërëjëf.